Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk groupe Arrahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkkuwaat ñëpp. Képp ko fi numéro des rek, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Dellusiwaat ak yéen ci seen émission question réponse, ànd ceeg Oustaz Samb. Nes tuuti xam naa ñu wéyandi ci waxtaan wi. Xam naa tey nag dafa mel ne laaj yi taxu ko bari noonu, waaye ñu dikk ceeg Oustaz Samb rek ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu émission bi ñuy amal mardi bu nekk ci waxtu wi, di ci ànd ak al ustaas Cheikh Abdou Sow, mu jëm ci wàllu laaj ak tontu ci sunu diine. Tey nag laaj yi taxu koo bari, waaye dafa am benn laaj bu fi tàbbi woon ci semaine bi, mu jëm ci vidéo bi nga xam ne ku ñu wax Samba Diallo moom moo ciy wax. Mbokk mi nag bëggoo ñu defal ko ci ak leeral. Vidéo bi ngi jëm ci wàllu takkum téere, bind alxuraan ak takk ko. Kon tey moom la ñu bëgg a def muy suñu émission, ñu leeral ci li ci aju ci waxi boroom xam-xam yi. Ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu leeral suñu làmmiñ, leeral suñu dënn it, ba liñ ci bëgg a leeral mu leer comme niñ ko bëggee. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne masala mii di masalam takk téere. Takk téere su fekkente ne lu dul alquran la, lu dul alquran la, wala alquran joo xam ne dañ koo rax jaxase ci yeneen ak yeneen, wala ñu bind ko yu araam wala yu mel noonu, loola su boobaa wuute amu ci ci boroom xam-xam yi. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne shirk la, bokkaale la, maanaam bokkaale Yàlla la, tey lu araam la. Su fekkee nag dafay alquraani kese, su fekkente ne day alquraani kese yoo xam ne dañ koo bind rek comme ni ñuy bindee alquraan ci loo xam ne lu laab la, loola boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Lenn ci ñoom daganal ko, am ci ñoom it ñu ne dafa xaraam. Moo tax boo demee ca boroom Sulamul Wusul mu Cheikh Hafiz al-Hakami day wax ne ama tamaimul muallaqaati in takku ayatin mubayinaati fal ixtilaafu waaqiun bayna salaf fa baaduhum ajaazahu wal baadu kaf. Nee na su fekkente ne lu aju ci tamaim yi ñuy takk, su fekkente ne dafay nekk ay aaya alquran yu leer naññ, wala sax waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu leer naññ, mu ne su boobaa day wuute am na ci diggante salafu saalih. Am na leen ci ñoom ñu ko daganal, am na ci ñoom it ñu ko araamal. Su ko defee ne kon dañuy ñëw ci ñenn ñu nekk lan mooy seeni firnde, après ñu xool nag li nga xam ne am na ay boroom xam-xam yu ko lëngal ak la tax ñu lëngal ko. Kon xilaaf bi am na ci diggante salafu saalix ci takk alquran, ñii na dagan na, ñii na daganut, su fekkente ne alquran yi kese la. Ku mel ne Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ak sunu yaay Aïcha, ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne daganal nañ ko ci saxaaba yi, ak it ay saxaaba yu bare bari yu bokkut ak ñooñ ñoo xam ne dañ ko daganal. Ku mel ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak Ibnul Hajar al Asqalaani borom Fathul Baari, ñoom itam bokk nañ ci ñi tarjiix loolu ci dagan gi. Ñu wax ne daal bind alquran ak takkal ko xale ngir fegal ko lor wala bët, loola dagan na. Ñun leen waaw, yéen luy seen firnde? Ñu daal di tegtaloo ay firnde yoo xam ne ay ayat la ci alquran yoo xam ne ay umumiyaat la, mel ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Danañu wàccee ci alquran loo xam ne saafara la, waaye nekk yi yërmande ñeel jullit ñi. Aay boobu bokk na ci yi ñuy tegtaloo. Naka noonu danañ tegtaloo waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wax gi mu wax ne inna ruqaa wa tamaim wa tawalata shirk. Ñuy wax ne in kaana kullu tamimatin shirkan fa hiya muharramatun wa in lam takun shirkan fa hiya mubahatun. Ñoom dañuy wax ne kon Bépp tamima boo xam ne bokkaale la rek, loolu dañ koy araamal, waaye su fekkente ne nekkul bokkaale duñ ko araamal. Wal quran laysa shirkan, ñu ne alquran moom du shirk, bal huwa kalaamullahi jalla fi ula, alquran moom nekkul shirk, kon moom doo dugg ci li araam. Am danañ tegtaloo loolu. Ba tey danañ tegtaloo ci waxi suñu yaay Aïcha radiallahu anha wa ardaaha, ci wax gi mu wax ne at-tamaimu xurimat qabla nuzulil quran, ne li ñuy wax ay boggal de dañ koo araamal njëkk alquran di wàcc. Mu ne baadama nasala alquran allazi huwa shifaun linnaasi, nee na ubihati tamaim, mu ne gannaaw ba alquran wàccee na ji nga xam ne saafara la ñeel nit ñi, mu ne gannaaw boobu ci lañ daganal kon at-tamaim. Wax jooju nag fiihi nadar. Ba tey tegtaloo nañ ci waxi Abdullah ibn Amr ibn al-As, ci ñu wax ne kaana yaktubu duha al-faza'i alladi allamahu nabi sallallahu alayhi wa sallam lahu walladi rawahu Amr ibn Shu'ayb an abihi an jaddihi an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu allamahu hadha ad-du'a a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri qadabihi wa ibadihi. Fa kaana Abdullahi yuallimuhu lil kabir min awlaadihi wa in kaana waladu saxiran la yaqdiru an yuallimahu katabahu fi waraqatin wa yaj'alu tilka waraqata mu'allaqatan ala raqabati zalika tifl. Wax nañu ne ba tey danañ tof tegtaloo waxi Abdullahi ibnu Amr ibnu al-Haas ji nga xam ne wax nañu ne daana bind li ñuy wax ñaan gi nga xam ne ñaanu xale buy tiit la. Su fekkente ne day koo xam ne mag mu mën a jàng la, da ko koy jàngal, waaye su fekkente da ko koy jàngal ba mu xam ko. Su fekkente ne day xale boo xam ne nag moom mënta jàng, mu takkal ko ko ca loos wa. Danañ wax ne danañ tegtaloo tamit wax ji. Kon lii bokk na ci ay tegtal yi nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi sukkandiku nañ ci ne takk téere bu dee alxuraan kese la, su boobaa dagan na. Ñu ñëw ci waxi ñaareel ji, te mooy ñi nga xam ne dañ koo dàq ci saxaaba yi ba tey ak ci borom xam-xam yi ak seeni sukkandikukaay. Kon ñu ñëw ci waxu ñaareel bi, te mooy ñi nga xam ne ñoo ko araamal. Bokk na ci ñooñu Abdullahi Ibnu Mas'ud ak Abdullahi Ibnu Abbas ak ay saxaaba yu baree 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 bari ñoo xam ne ñoom itam dañoo araamal li nga xam ne mooy takk téere, moo xam alxuraan la, moo xam du alxuraan, lépp dañ ci yamale. Ñoom itam bokk na ci lay yi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bu wér, mu wax ne man alaqa tamimatan faqad ashraka, képp koo xam ne ajoona li ñuy wax boggal de, kooka bokkaale na Yàlla. Ñu ne nag hadis bi am la joo xam ne amul dara lu ko tax siisal, kon lépp dafay dugg ci biir, dara génnut. Ba tey dañuy tegtaloo wax yenn saatam ji mu wax ne inna ruqa wa tamaima wa tawalata shirk. Gis ngeen hadis bi ñu njëkk ñi tegtaloo war nañ ko ngir daganal ci takk téere, ndax dañ cee génnee loo xam ne bokkaale la, te mooy loo xam ne du bokkaale, te muy alquran. Ñii tegtaloo ko ngir ne hadis bi dafa nekk am, lépp loo xam ne rek tamima la, maanaam dafay dugg ci biir. Inna ruqa wa tamaima wa tawalata shirk, mu ne wa tamaim ismu jinsin muarrafun bil alif wa laami fa yufidu al umum, ismu jins la boo xam ne dañ koo taarifal ci alif ak laam, te kon liñ ci jublu mooy dafay jariñ ak xumum. Moo tax ñu ne sawaun at tamaim min al quran aw min gayrihi. Ba tey bokk na ci li nga xam ne dañ ko tegtaloo, maanaam li usul yoone yi di wax saddu dharia, maanaam tëj bunt boo xam ne des caa mën a jaare tabbi ci lu araam. Xam ngeen ne bi ñu ubbee buntu takk alxuraan dagan na, ñu baree bari dañuy potaxlu foofa di jël alxuraan joojee di ca tàbbal yeneen, ñii di rëyal miim yi, ñii di rëyal saat yi, di am yu ñuy bindaale ci biir, ñii di ko bind sax ci loo xam ne sobe lay doon, am sax ñuy àgg ci di ko bind deret wala loo xam ne daal nekkul lu laab, yépp rek ngir am yuñ bëgg a tàbbal ci biir ak yuñ cey boole. Kon su boobaa ngir tëj bunt boobu dañ koy araamal. Loolu mooy saddu zaria, tëj bunt bi nga xamante ne nit dafa mën a jaare tabbi ci loo xam ne lu ñu araamal la, donte loola lu daganoon la, ndax dafa bokk ci maqaasidu sharia tëj bunt yu mel noonu. Lépp loo xam ne dafay xëcc nit ki jëme ko ci lu araam rek, ñu sakk bunt booba ba du ca mën a jaar. Kon daal lii mooy ñaari wax yi nga xam ne Borom xam-xam yi wax nañ ko ci mbirum takk. Mu des nag li nga xam ne waa ji wax na ko ci Samba Diallo, kon maa ngi jégalu sax ma naan waa ji wax na ko ci vidéo bi, mooy suñu yaay Aïcha daf daan bind di takk ak da ko daan bindal ñi ëmb ak yu mel noonu. Yooyu nag ay wax la yoo xam ne moom dara wéru ci. Saxaaba yi dañuy wax ne ñi nga xam ne dañuy daganal sax bind ak takk, daganal ga moo fa nekk, waaye nag daawuñu ko def. Dañuy wax rek na dagan na, waaye jëmmi def gi moom amut. Beneen bi mooy ña koy def, kiñ tudd ne doon na ko def muy Abdullah ibn Amr ibn al-As, xale boo xam ne mënagut a wax la ko doon defal, waaye ku xas nekk mag dalay jàngal ñaan gi nga di ko jàngal sa bopp, waaye du la bindal, du la takkal. Te buñ seetloo ci alquran li nga xam ne moom lañ fi fekk mooy lépp loo xam ne ak ñaan la, suñ borom di santaane ñu di ko ñaan, maanaam danaan na ngeen ko wax, na ngeen ko wax. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina asaba naar. Am na ci ñoom ñuy wax yow Yàlla dal di ñaan. Naka noonu tamit qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, qul waxal a'udhu maa ngi muslu bi rabbil falaq, ci Yàlla mi borom falaq. Qul waxal a'udhu maa ngi muslu bi rabbin naas, ci Yàlla mi borom naas, Yàlla mi borom nit ñi. Maanaam daal gépp ñaan goo xam ne rot na ci alquran, lañ cay fekk mooy borom bi dafay sant jullit ñi ñuy wax ñaan ga, waaye amul fenn fu mu waxee ne uktub bindal wala taallaq na nga ajoo, bindal wala na nga takk. Loolu ñëwul ci alquran, waaye tamit ñëwul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax borom xam-xam yi tarjiix wax ne kon li gën a lëng mooy takk ak lépp lu mën a doon dafay xaraam, waaye la nga xam ne mooy lii wér te gën a dëppook sunna, loola mooy ñaan dañ koy jàng, ñaan dañ koy jàng. Kon nag ñaari wax yaa ngi noonu. Liñ jàpp ne mooy li gën a lëng mooy moytandiku takk tey jàng lépp loo xam ne lu ñu war a ñaan la, ñu di ko jàng ba man ko. Bu dee xale boo xam ne mënagul a wax nag, su boobaa dana dagan ñu mën ko koo takkal ba keroog muy mën a wax. Te it loola alquran dong lay doon, alquran dong lay doon. Am na ñu daganal loolu ci borom xam-xam yi. Wallahu taala alam. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.